Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Saddi lisaani nawi janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xaddim ci xéewal yépp, di ziar Sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te suñ borom def kéemaanu gudd fan ci moom, ni ko Sëñ Mustafaa di ñaane. Di ko ñaanal njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, suñ borom defal leen tawféex, defal leen ngërëmul sëriñ bi. Di ziar kilifa ak barab bi, Sëñ Mustafaa Jaxate Xaadimul Xaddim, di ziar waa soppay daara Saxum Tuubaa yépp ak soppe yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, ñoo ngi sàkk ci ñoom ñaan, di leen ñaanal ñoom it tawféex. Di ziar kilifa ak barab bi, Sëñ Mustafaa Jaxate, di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci li mu nekk, barke Cheikhul Xaddim. Di am mbégte bu baax di dellu siwaat tey ci seen jàngat albayaan bi nga xam ni amati na solo lool, ndax tey Sëñ Moustapha dikk naa ñun ci élection locale yi jàll, ak itam statut spécial bi nga xam ni Touba am na ko, te ñu baree bari bari maanaam comprendre ñu Touba ni muy doxee, ba am ñoo xam ne am na kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati bëgg faa jëmale yenn xelu nit ñi nga xam ne xamuñu li xew. Kon yooyu yëpp muy lu am solo, ak itam élection yi ni mu demee ci côté nguur gi fi nekk, liñ ci war a jàng ak yëpp rek, incha allah ñu bëgg cee def jàngat incha allah. Kon maanaam li ci ndëkk te am solo rek mooy mbir moom bu amee, képp koo xam ne xamoo na muy demee, maanaam surtout ci wàllu Touba, war nga cee tey tuuti. Ñu ci bari nag ñu ci wax, maanaam yàgg nañ leen a dégg ñuy xool loo xam ne rek dañ naan xew na Touba ba ñu yëkkati ci seen kàddu, maanaam ci loo xam ne day safaane. Waaw, nga xam ni Touba lañ teg bët ak li Touba représenté ak lu baax li xew Touba yépp, ak Touba la fay lu sell, dëkk ba na mu selle, yu baax ya fa nekk ci ay daara, ci ay jàkka, ci ay école yoo xam ne dañuy defar nit ci dëkk bi, maanaam ni muy defaree nit rek, maanaam économie, ci wàllu économie, njabootuk Serigne Touba ni ñu nangoo liggéey, ni ñu nangoo jaamu Yàlla, lu baax la fa nekk, ni ñu bañee lu bon, ni ñu bëggee lu baax. Nga xam ni mooy dëkk bi nga xam ni sàngara, jigéen ñuy jaay seen bopp, am tux yu bon yépp, drogue ak lépp kenn du ko fa def, te mën ngaa war àdduna ba mu jeex ba dajal këpp doo ko gis. Te ñooñu mosuñoo jël seen xalima wala ñu jaral leen ñu toog ñu di accentuer ci lu baax loolu, maanaam bind ci livre sax jale leen ko wane Touba. Waaw, waaye bu safaan amee rek nga leen ciy dégg. Bii nag muy wàllum maire bi nga xam ni moo fa nekk élection yi weesu, nga xam ni ku ne xam na ni Touba dafa am nu muy doxe noo xam ne bokkut ak benn dëkk ci Sénégal wala ci àdduna boobu booy xool. Ndax ki nga xam ne moo yor mairie dëkk ba, sëriñ bi moo koy tànn. Sëriñ bi nag bu ko tànnee, kon foofu dañ fiy dégg ne Touba am na statut spécial. Kon foofu li ñu war a wax mooy jot na sëkk nag léegi Touba moom, maanaam gouvernement bi fexe bind benn statut spécial boo xam ni maanaam li Touba spécial lépp dañ koy bind ci këyit bu leer nan, mu doon loo xam ni kenn dootu ko werante, mu doon loo xam ni ku ne di nga xam Touba na muy doxe, wax ji jeex, mu doon lu officiel. Kon maire bi bu ko sëriñ bi tànnee foofu tam, boo defee jàngat bu ndaw rek da ngay xam ni li gën ci maire mooy maire bi dëkk ca dëkk ba. Ndax bu fekkee ab maire dëkkul ci dëkk, nan lay xamee jafe-jafe waa dëkk ba, waa gox ba, ba mën leen a satisfaire? Ndax loolu dañ koy gis Sénégal, maire yu baree baree bari soxeekuñ ca gox, maanaam dëkkuñu fa, nekkuñu fa. Même bu fekkee dañ faa am cosaan, waaye dañuy jékki-jékki rek bërëb sàngam naa fa dem uti fa base politique, waaye dëkkuñ ca gox ba. Ñu ci bari sax bu fekkee seen waajur ñoo fa dëkkoon, ñu juddoo fa, ba ñu amee xéewal dañoo dem dëkki feneen. Waaw, léegi yow jafe-jafe yi askan woowu di dund, nan ngay nekkee seen maire ba noppi xamoo ca dara, ba noppi bëgg leen ko saafara? Loolu day jafe. Kon fii Touba dañoo war a xam ni doomu dëkk ba la war a doon, ak taalibe ñor ko, mu amuk taalibe, nekk koo xam ne itam dafay bëgg, koo xam ne day pare pour di jëfe ndigalu sëriñ bi. Ndax Touba dafa am worma, sàmmonte koo xam ne day sàmmonte ak bëgg-bëgg sëriñ bi. Ndax tey bu ñu jëlee woon par exemple koo xam ne rek fenn la nekk, ñëw présenté wu ne damaa bëgg maire Touba.
Ñu voteel ko, xamul ni Touba doxee, xamul nan la war a joxe war ma sëriñ bi, xamul nan la war a joxe war ma dëkk bi ak dëkk bi la fa yell ak la fa yellul. Kooku nan lay doxalee Touba? Kon lii lu am solo la. Kon sëriñ bi jékku-jékkuñ di tànn ku leen neex ni rek, dañuy tànn koo xam ne am nañ ci moom yaakaar, muy yii moo ko daje war a daje ci moom. Bu ko defee nag kon Yàlla dogal maire bii fa nekk dafa àndoon ak nguur gi, waa benn boo ko yaakaar ànd ak Macky Sall, waaye ci wet gi ñu indil ko bulletin blanc. Foofu lu ñu fa war a dégg mooy Touba démocratie dëgg moo fa am. Xam nga léeg-léeg dañuy bëgg na xelu nit ñi, kon kenn mën na ne ah ginnaaw sëñ bay tànn rek, kon maanaam af mbir mi daal day niroog dictature daal. Waaw, ginnaaw sëñ bay tànn moom jarul kii, waaye déedéet. Maanaam bu sëriñ bi tànnee yii ma daje ci yii ma wax nii war ni Touba spéciale moo tax muy demee nii, waaye ci wet gi ñu ngi fa tegal population bi bulletin blanc. Foofu luñ ci jublu mooy nit ki mën a exprimer wu. Bu fekkee maire ba fa nekk ànduñoo ak moom, ñu voté ay bulletin blanc, muy le choix des populations ci mbir mii. Nga xam ni kon bu fekkee ci kaawu Abdou Lahad Ka mii nga xam ni bulletin blanc yi moo fa gañe, kon askanu Touba wone nañ ñi ñoom ànduñoo ak Abdou Lahad Ka te ànduñoo ak moom ci liggéey bi mu fay def. Kon sëriñ bi moom wàcc na, ndax tànn na ki nga xam ne moom la yaakaar ne war naa mën a yor maire bi, bàyyi ko mu liggéey, jox occasion ña fa yeewoo di doomi Touba ñu mën a joxe seen kàddu, joxe seen gis-gis ci bilan maire bi nga xam ne moo fa nekk. Bii nag buñ ko seetee, li waa Touba wax mooy ñoom bëgguñu Abdou Lahad Ka nekk maire, lam fa def doyu leen, lam fa def baaxul, ndax bulletin blanc yi ñoo gañe. Kon sëriñ bi moom li mu waroon def wàcc def na ko. Waaye maire bi nag lan la war a def kon bu lu mel nii xewee? Mooy maire bi ci boppam moo war a xam ni moom dëkku Sëriñ Touba la nekk. Fañ ko teg, bu fekkee sëriñ bi wóor na ko ne moom sëriñ bee ko tànn, kon la muy def daf cee war a liggéeyal Sëriñ Touba. Li muy def liggéeyal Sëriñ Touba la. Nit ki nag nan ngay liggéeyale Sëriñ Touba te mu wóor la ne ña fa dëkk teg nañ seen bët, xam nañ yow ni ngay liggéeyale sëriñ bi jubut, nga bëgg a continuer nekk ci loolu. Loolu maire bi lu mu war a posé wu la. Maanaam lii mu def ci jàngat ci vote yi am nii, ñett moo ciy nekk rek. Li ngay def day mën a positif, maanaam baax, wala mu ñàkk doy, wala mu négatif, wala mu bon ci boppam. Waaye bii buñ ko xoolee nag dafa mel ni Touba li ñu wax mooy maire bi li mu def dara baaxu ci, ndax capacité yi nga xam ne moom lañ koy xaare amu ko ci yu baree bari yu ñu ko mën a démontrer. Léegi nag ci lu mel nii bu amee, yow sëriñ bi tànn la ngay taalibi Sëriñ Touba, wax ni da ngay liggéeyal Sëriñ Touba, sëriñ bi jox la orma, tànn la, teg la fa, wóoru la, bàyyi la nga liggéey. Te nga xam ne sëriñ bi moo jaboote askanu Touba yépp nag, mooy seen sëriñ di seen yaakaar. Kon sëriñ bi na nga xam ne moom bëgg-bëgg ñi yeewoo Touba lay xool, waaye du sa bëgg-bëgg yow rek. Kon bu demee nii ba population bi exprimer ko, sëriñ bi mënta jekki-jekki rek daat la fay jëlee. Yow yaa war a am sa xelu bopp, ndax ku ne xam ne ni kilifa yi ni ñu amee worma, ni ñuy amee kersa diggante nit ak nit, ni ñu mën a wormaale nit. Yow nag bu demee nii nga am bilan boo xam ne wóor na ne baaxul, ña fa dëkk ànduñu ci, da ngay am ngor gu toll ne nag delloo leen ngay man kat sëriñ bi dama doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yaa ma tànn, waaye lu mel nii am na, maa ngi leen di ñaan ngeen seetaat keneen ku ma dàq liggéey. Te Touba ma nga fene gàññ ñoo xam ne am nañ ci doomu Touba, ci Mbàkke Mbàkke yi ñëpp, foo ko seet di nga ko fa fekk. Kon lii moo waroon doon taxawaayu maire bi ci boppam tey bi mu amee résultat bi nii, ndax sëriñ bi moom war ma mayu ko ak ni Touba di doxe ak statut Touba, ñu maanaam ñuy dàq nit wala yu demee noonu. Kon dafa mel ni Abdou Lahad Ka mii nga xam ne nag moom la Yàlla dogal mu nekkoon ci mairie bi moo war a tirer ay leçons. Nit ki nag boo tirer ay leçons, li ñuy xaar ci yow mooy nga def réaction, maanaam am loo xam ne da nga koy def, loo xam ne li fa ñi dëkk Touba li ñuy xaar ci yow. Ndax tey bu fekkoon dañ ne kat li muy liggéey baax na, tey bulletin moo fay gagné, te su boobaa dañ nañ ko na dellooy góorgóorlu ci li muy def. Bu fekkee dafa matadi, bu fekkoon loo xam ne lu matadi la, nga xool pàcc yi nga xam ne matul, Wax dëgg Yàlla nga jéem a mottali, waaye bu fekkee nag da yow wóor na la liggéey ba fa nekk ay at a ngi nii nit ñi di ko jooy, loo yëkkati ñu ne la wax dëgg Yàlla maire bi amul compétence boobu, ñëpp mënuñu àndandoo juum. Kon nag la fay des mooy maire bi ci boppam moo war a jël ay responsabilités am ci ngoram ne sëñ bi kat loolu du ko tee xool beneen pàcc boo xam ne mën na faa liggéeyal sëriñ bi. Ndax am na ñoo xam ne ci Alxuraan la ñuy liggéeyal sëriñ bi, am ñoo xam ne ci seen doole, ci seen alal la ñuy liggéeyal sëriñ bi, am ñoo xam ne ci seen xel, am ñoo xam ne ci xaside yi, am ñoo xam ne ci defar seen bopp, defar ay nit. Nga xool feneen foo xam ne mën nga fa nga liggéeyal fa sëriñ bi, waaye ñu teg la ci barab lañ la fay doyee mataloo ko, loolu da ngay indi maanaam freinage bu metti ci développement dëkk, ci dëkk ni mu war a doxee. Loolu lu yéeme la, lu mat a seetlu la. Kon Touba nañu xam ne mbiram nii la demee, te ala kulli alin moom Yàlla ci boppam moo tànnal Sëriñ Touba Touba jox ko ko, te Touba nii lay mës a demee. Nañ ko xool rek Touba ni muy doxe, lu baax la fa nekk, doo wër ci àdduna fenn ba fekk ko fa. Waaw, kon Touba yelloo na wax dëgg Yàlla am statut boo xam ne du bokk ak beneen dëkk. Mu des nag lu am solo loo xam ni suñu soir def na ci jàngat, muy vote bi en général boo koy xool ni mu demee nii, ni waa nguur gi perte. Ñoom sax donte seen kilifa moom wax na ni moom 80% électorat bi moo ko yor, daanaka dëkk yi nga xam ne mosu faa gañe moom la gañewul ba léegi, kon loolu du dara, waaye baax na. Ah, kilifa de moom boo toogee interpréter say mbir nu mu la neexee ngir dalal sa xel, ah baax na, waaye population moom am na signal fort bu ñu joxe. Dafa mel ni li ci am solo rek mooy lu am solo loo xam ne sëñ Moustapha wax na ko, mooy nit ñi ku ñu nekk dafa am lu la tax a jóg dem voté ji, muy raison boo xam ni moo tax nga voté contre. Ñii voté nañ ngir maanaam li ñuy xëy di dund, dund gu metti gi, dund gu cher gi, te kenn gestuwu leen. Nga xam ne tey Sénégal kër yi nga xam ne ndeysaan mën nañoo am ñetti togg par bis, maanaam ndékki, añ, reer, assuré ko bariwul. Lépp yokk, nit ñi balaa noo tal faju tal lu ñu lekk. Nga gis ñoo xam ne ndeysaan dañuy feebar, benn ordonnance wala benn analyse u 15 000 francs ñu war ko def seen yaram, duñ ko am, ndax balaa ñu ko dem defi jox ko seen njaboot ñu dunde ko. Xam nga lii ci réew mu normal lu doy waar la. Am na ñoo xam ne nag politique politicienne bi ñu nekkee moo tax ñoom ñu sanctionné leen, di fal ay nit ci ay postes yoo xam ne mérito yuñ ko, amuñu compétence bi, waaye ndax lan, dafa am base politique wala dalay campagnal. Li ci gën a tit doy waar nag mooy injustice bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko, wax dëgg Yàlla, làq doom dóor doom, kumba am ndey kumba amul ndey, ñoo xam ne ci nguur gi lañ bokk di def ay faux billets, ñii ñu leen di jàppe ak ay drogue, ñii ay passeport diplomatique, ñii ay scandale, maanaam bërëb ba ñu nekk ñu def leen fa kilifa ñuy sàcc xaalis bi. Kuréel bi nga xam ne moom lañ teg ngir ñu war a inspecté, bu ñu leen jàppee ba indi dossier yi ñu teg ci seen tànk, muy lu doy waar, di faagaagal ay nit, di leen fexeel ngir tëj leen, ndax lan? Parce que sa adversaire politique rek lañ, waaye defuñ la dara. Nit ñi bu fekkee bokkoo ci nguur gi wala amoo doole, boo amee jafe-jafe ak yoon, boo demee mën nañ laa tëj. Da ngay dégg sax kuy wax nit ne yow dama lay tëj, waaye nit moom mooy tëj, mooy tëje. Yoon kay mooy àtte ba gis ni yow tooñ nga, ñu war laa tëj ci yoon. Bi ci des mooy maanaam ci wàllu diine, nga xam ni li fi seen kilifa waxoon muy kilifa diine ay citoyen ordinaire rek, ñoom ñoo ñëpp a yam. Te loolu dafa am ay doxalin yoo xam ne boo ko posé rek te nga waxoon li, dañuy xam ne yow li nga waxoon yaa ngi koy jëfe, te loolu lu bari la. Waaye Touba nag dañ cee boole fulla joo xam ne moom bañ ko waxee di ko jëfee, mësuñu leen a may seen carte. Ñoom wan leen ne carrément ñun ku fonkul suñuy kilifa fonkuñu la. Waaw, wan leen ko carrément. Bu ñëpp defoon noonu nag, mbir yi changé woon na bu yàgg. Am ñoo xam ne itam dañoo voté ngir ndeysaan li ñuy wax ay valeur, maanaam jikko doomu aadama, jikko yu baax yi nga xam ne moom la Sénégal amoon yépp ñu teggi ko teg fee.
Maanaam xiifal nit ñi ba ñu ñàkk seen ngor, di wane ay jëf yoo xam ne jëf yu bon yoo xam ni xale yi koy seetaan. Buñ ci jëlee exemple rek ci ki nga xam ni moo teewaloon Yewwi Askan Wi, muy ki ñuy wax Jibril Ngom la yaakaar naa. Yow diggaale sa moroomu gor ba ñuy xaar nga déposer seen ay liste, nga daw ak liste yi ndax xaalis buñ la jox nga daw ci waa nguur gi, ndax tax na laa gañe. Tey doo des ak gàcce ba faw, gàcceel sa njaboot. Président de la République recevoir la, ñu wone xaalis bi mu la jox. Lii est-ce que xale yi buñ koy seetaan dinañ xam ne nekk est-ce que jàng mooy tax am teraanga? Ginnaaw ku jubati président de la République bi nga xam ne gis ko jafe na, audience balaa nga koo am, waaye boo defee lu jubadi rek jëm ci côté moom da lay recevoir jox la xaalis. Xale yi bu ñu leen jàngalee lii fu ñu jëm ñun? Kon mbir yi dafa bari yoo xam ne nañu jàngat ci defet bi ñu am, nañ ci jàngat li. Waaye mu am kon bu amee ñoo xam ne lii moo taxoon ñu voté, am na ñoo xam ni xaaroon leneen ci ñoom moo tax ñuy voté. Mooy maanaam xaaroon ci ñoom, amoon ci ñoom yaakaar, bëggoon ñu mën a defar dëkk bi, bëggoon ñu yërëm nit ñi, bëggoon ñu fonk suñu kilifa yi, bëggoon ku feebar mën a faju, waaw, bëggoon yu baree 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 bari moo taxoon ñu voté leen ñoom, ñu tas yaakaaru nit ñi. Kon dafa mel ni loolu waruñ cee am benn jàngat bu dul lii. Te ñu def ñëw def safaanu liñ leen doon xaare. Nit ñi nag bi yoon am seen fulla ak fayda, surtout jeunes yi dem voté ji, bindu voté contre. Fii danga fiy jàngee rek ni képp koo xam ni gëm nga Yàlla war ngaa xam ne suñu borom mooy joxe. Waaye dañuy mel ni ñu féttarlu nag boo ko seetee léeg-léeg, ndax lu ñu jiin rek dañ koy xeeb, ndax lu ñu ñàkk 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 rek dañuy yaakaar ni seen yaafuuse wala liñ def doyu, donte génne nañ ay milliards xëpp ko askan wi. Waaye askan wi bi yoon nag li ñu jàpp mooy xaalis bi ñuy xëppe de suñu xaalis lañ sàcc, ku ñu jox xaalis ñu lekk ko, waaye du tee suñu dundi quotidien li ñuy xëy bis bu ne di ko dund te gisoo ñu, bu soobee Yàlla dinañ la ci sanctionné, indi fi koo xam ne moo lay gën. Muy lu am solo bi yoon loo xam ne dafa feeñ te yaakaar naa ne kanam la jëm. Bi ci des te am solo mooy te sëñ Moustapha indi ko, mooy sëñ Mountakha bi président ñëwee di inaugurer hôpital bi nga xam ne yaakaar naa ba léegi fonctionné lu ne carrément dëkk bi bu ma soñoon kenn du fi def politique. Yow sëriñ bi toog ak yow wax loolu, maanaam matut une heure de temps sax nga dem foofa fa ñu inauguré naan mënumaa ñàkk politique. Fii moom benn bulletin moo fi am, benn bokk yaakaar la, kon combat amul fii, gagné nañ ko ba noppi. Waa Touba nag xam nga li gàcceel mooy bulletin, maanaam tegaluñ la ni tegaluñ la da bulletin blanc lañ la tegal mu gagné la. Lii wax dëgg Yàlla bu fekkoon maanaam nit kuy xelu la wala koo xam ne am na loo xam ni am nga ko ci dignité, wax dëgg Yàlla da ngay démissionné. Waaye nag dañoo amul culture ñun Afrique en général, maanaam démissionné, culture en général démissionné, loolu lañ amul. Te li man li ma jaaxal mooy yow dañ laa dénk doxalal ñu, waa dénkaane moom ana lu fi indi maanaam forcente wala par force dinaa defaat beneen, wala par force di nga xaar ma def nangam. Maa la joxoon kay li ma bëgg doxaloo ko, indiwaatal sama yëf, jafe-jafe waru fa am. Waaye kon lu nekk ci ginnaaw bi ci des mooy soxna président bi nga xam ne toog na ak sëñ Mountakha te sëñ Moustapha souligné ko ci kaw ba noppi fi mu nekk jege soriwantewul ak sëñ bi ba noppi teg ay greffage am nangam. Liñ doon wax ci statut spécial Touba. Touba képp ku nekk Sénégal xam nga ni dañ fay tere yooyu. Tere nañ jigéen yor benn comportement bi wala ay jaxasoo góor ak jigéen. Dëgg la, kilifa réew mi fu muy dem mën na ànd ak soxnaam, waaye protocole bi nga xam ne président moom ci boppam da koy am ba kuy dugg palais ci loolu ngay jaar par force. Touba nañu gën a organiser waat am protocole boobu ni ko sëñ Moussa waxee, ndax nit ku nekk fa nga nekk yaa koy fullaal faydaal ko, bu ko defee nit ki bu ñëwee du leeb, donte moom mënoon naa am xel xam loolu. Nit nag da ngay am respect, moo tax nit ki léeg-léeg nga maanaam nga toroxal sa bopp yow sa bopp te doo ko xam, ndax ku toll ni sëñ Muntaxa Sëriñ Touba toog amoo lenn lu dul def looy def lu dul ñëw toog léeg-léeg ngay waxtaan ak yu demee noonu ci kilifa Nga toog ak kilifa, loolu defoo ko kenn ku lu soob, ndax ñiy interpréter yow rek la ñuy jéppi, amul leneen. Kon muy mbir mu am solo boo xam ni sëñ Muntaxa ñëw na, sëñ Moustapha Jaxate ñëw na ci ñun tey, muy mbir yoo xam ne liñ ci mën a jànget bari na. Kon daal Touba ngi noonu ak statut spécial am. Jàngat boobu lañ ci doon def, di santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan suñu borom daal li nga xam ne Sëriñ Touba bëgg na ko Touba, Yàlla na ko amee noonu. Am na ko ba noppi sax, waaye ñi nga xam ne dañuy jéem a yàq moom ñoo fay yàqoo. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Asalaamaaleykum.